Métit yi nga xamante ni dundoon nga ko fa, ñenn ñi parfois dañ doon wax nit ñi ñoo doon yokk, mais concrètement sa condition yi nga xam ne moom nga doon dundee foofu ci prison ba, nan la tëddee woon?
Xam naa wax lépp dana xaw a jafe ndax dafa duré, waaye mën naa laa wax rek ne la depuis ñu ma yóbbu Ndar ba ni ñu ma indiwaat camp pénal, ñaari barab yooyu fenn fu ci nekk, néeg bi nga xam ne fi laa nekk muy isolement, am na xet yu ñaaw yu bon yoo xam ne dañ koy dugal ci biir néeg bi guddi ak bëccëg nag, nga di ko noyyi. Am na it ay rayon yoo xam ne dañ koy yebal ci biir néeg bi ci n'importe quel endroit ci sa yaram. Am na système de chauffage boo xam ne dañ koy chauffer sa jëmm ji, muy sotti ndox comme yaram muy sotti ndox muy soppeeku. Loolu jàpp naa ne mbir la moo xam ne keroog ba fa juge bi ñëwee, muy juge d'instruction, woo ma ci bureau directeur, laaj ma ne ma léegi dem dañu ñëwoon rek pour déglu la, bu fekkente ne amuloo ay tawat ak yu ñu demee. Boo gisee ma sawar trop ci wax li may wax, mooy man ci biir dama leen doon wax ne amul dara lu may nëbbu sama digganteeg yéen di ko wax, su ma génnee it aw ma problème. Bi ma laajee ne ma ndax amuloo benn jàkkuteef ak yooyu demee, dama ne ko mag doo ko jëlee këram andi ko fii tëj ko, teqale koog njabootam, di enquête, amaguloo ci moom benn preuve, xeetu torture bu nekk nga di ko torturer ci chauffage, ci ay rayon, ci xeet yu bon, muy am lenn lu muy sàkku ci yéen. Càkkutéef benn laa ci am, ci kenn laa koy jëmee, muy Allah subhanahu wa taala. Ci gàttal tënkal la rek ne lii lañ nekkee biir camp pénal ba keroog suba gi ñu fay jóg. Loolu nag mbir la moo xam ne man jàpp naa ne tooñeel la, ndax réew mu mel ni Sénégal war na passé stade boobu. Danaa kontaan nag wax ko ci rajo bi, ci télévision yi, ci média bi, dénoncé ko pour àdduna yëpp dégg ko, ndax foofa laa ko njëkk a dénoncé ci seen kanam ñoom. Juge d'instruction bii ma lay wax taxaw nag, procureur taxaw, directeur camp pénal taxaw, ma wax lii ci seen kanam, ñu weddi ko. Ma ne leen maa ngi ak jàpp de, penkoo ngi nii. Na directeur ñëw, maag moom ñu jublu penku, waat ci Yàlla subhanahu wa taala, su fekkee li may wax yàq sama deru réew la, Yàlla atte ñu. Moo tax.